War tasaare lu wër ta am te am nag, bu dee ñaawteef kenn waru koo tasaare ci diine. Kuy dund diine war a moytu loolu. Tasaare aw ñaawteef ñaawteef la, loolu dañ ko bàyyi xel. Munkar la, te munkar nag dañ ko war a tere. Moo tax ñëpp ci war a wax yu mel noonu ñu di ko moytu. Lépp lu baax nag luy jëmal nit ñi kanam ñu di ko tasaare ak di xamal nit ñi fi mbir yi toll. Lu mel ne tey wéradi yi, ñu xamal nit ñi fi muy toll, di wan nit ñi niñ ko war a moytoo, te bañ leen a tiitali nag ba seen xel dem ba li ñuy tiit raw sax wéradi gi. Loolu it baax, am na njëriñ. Waaye nag léeg-léeg ñu tiit loo leen ba sax nag daanaka wéradi woon moo doon tane li ngeen di wax. Loolu it lu mat a moytu la ci yu mel nii yëpp. Bare na lu yàqu ci àdduna, guerre am fekk ab xabaar buñ jàllale ci jaarul yoon la, lu mat a moytu la. Kàddu dafa rëy. Yétu ay salaam nee na bare nañu sawara nekk biir sawara këpp ci biir sawara wa, te lay na fa yóbbu seen ngóobiiti làmmiñ la, lu ñu wax te waruñ ko wax la. Moo tax lu mat a moytu la, donte am na njëriñ, ndax ci la ñuy gindee nit ñi, di leen tegtal ci yoon, di leen laa biir, di leen xamal lu leen amal njëriñ, waaye na yam foofu te bañ caa bool lu ci bokkut nag.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy ziyaare ji ay armeel, ak ndax bu ziyaare ji armeel dana ci jële bàkkaar wala déet?
Waaw, jigéen juy siyaare armeel de ci masail yi nga xam ne borom xam-xam yàgg nañ cee wuute la, waaye wér na ne moom bari lu ñu fay dem dëgëru. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na laana allahu zawaratil qubur, Yàlla rëbb na jigéen ñi nga xam ne dañuy bari lu ñuy dem ci armeel. Loolu nag am na ci borom xam ci dégg ne kon ki nekkut zawaara xanaa nekk zaira moom mën naa nekk, waaye nag ci sartu na mel melokaan wi nga xam ne moom lañ soxla ci jigéen juy génn bu dee jullit bu jigéen, ci muuru li mu war a muur ci yaramam, bu mu xeeñ gëtt yu xeeñ, bu mu takk ay takkaay, bu mu takk luy yëngu, bu mu fa dem di yuuxu mbaa muy xotti ay yére. Waaye yooyu yëpp bu ci lenn naree am rek dëgganul ci moom muy dem ci armeel. Xëy na nag bu mu cee yooyu yëpp kon te bëriwut lu mu koy def, manees na ko nangu ci buntu boobu, ndax zawaaraat la wax, ñi bari lu ñu dem ci armeel. Ak lu mën a xew daal, ñu bàyyi xel ne jullit bu jigéen moom li tax ñu dem ci armeel bokk na ci ñaanal néew fi nekk ak waaru fa. Bu fekkee bu fa demee mu du fa waaroo, jërul mu fay dem, ndax kon bàkkaar la fay jële, ndax bu fa melee melokaan wu dëgërul dafay jële bàkkaar yi. Kon ki fay jariñu mooy nga dem fa ci anam gi ñu la sant, te boo demee nga def fa lañ la def loo, waaru fa, ñaanal ña fa tëdd. Loolu nag léeg-léeg mu xaw a jafe, ñoo xam ne saa buñ tiimee kuñ ne seen mbokk la, day jooy jooy yoo xam ne dañ leen di yëkkati fam leen di yóbbu.